Boppam pare ak xajarul aswad bi pare woon nañ faa utiliser oud yi, oud bi nga xamante ne moom lañ fay diw, def ci poison boo xamante ne dafay rey à petit feu. Sëñ bi
La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Am na loo wax rek day am lu des quoi.
Kuy xaarati dajjal de, billaay wallaay, romb fi Epstein fii, man su ma la fekkee foofu di nga xam. Ba ma déggati majalis toog naan ay Saafu Ibnu Sayyad ak Saafu Ibnu Sayyad ñu xam.
Non, moom kay kéemaan na, kéemaan na de. En tout cas ñoom te ñoom ñoo yor lépp, c'est les hommes d'affaires les plus puissants.
Déggal kii di laaj ay poursuite judiciaire, poursuite judiciaire la ay Epstein. Epstein ñu yóbbu ko prison, ñu jékki-jékki ñu ne dafa dee parce que dafa xaru. Te tey li gën a neex ci mbir mi mooy dañ ne jour bi muy xaru, ci prison yi gën a ëpp sécurité lañ ko yóbbu woon. Mais jour bi muy xaru, bizarrement caméra yi nekkoon ci cellule am doxul woon. Gardien yi doon garde cellule am, kenn ki dafa demoon jëndi lekk, kenn ki da doon nelaw, daa jékki-jékki rek gémmantu bizarrement. Après ñu ñëw fekk mu dee quoi. Maanaam Yabaate xam nga dafa yàgg bëri ay façon, toute façon.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ñu ngi jaar ñëpp, bàyyi nga am jàmm bu baax. Sëñ Cheikh Baye, maa ngi lay jaar wér. En effet, même li nga wax sax si Einstein bi, c'est vrai. Si am na benn dossier bu ma lire démb, ñu ne am na benn gardien de prison boo xam ne dafa defoon témoignage bu Einstein di gaañoo en 2019, alors que waa ji nekk am na sax théorie yoo xam ne deewul de, parce que waa ji nee na il s'est passé benn affaire bu bizarre veille bi ñuy naan dafa décédé, parce que daa am benn limousine boo xam ne dafa ñëw si bâtiment bi. Après voilà, Einstein si siège de kii am la nekkoon quoi, siège roulant, mu jég saay dem. Après genre affaire bi bizarre moo xewoon si veille bi, nga xam ne ñii am na nu muy demee sax deewul, parce que defuñu autopsie, defuñu dara, dama jég saa wax nu waa ji daa xaru et tout. Affaire bu bizarre. Maanaam man lu ma bëggoon wax sax, maanaam ñun àdduna bi nekk ay pion kese leen daal. On est entouré par des pédocriminels yoo xamante ne ñooy diriger àdduna bi. Pendant ce temps gars yi nekk si live yi di werante, alors que voilà, ñun ñëpp ay pion leen daal. Affaire bu yéeme sax. Man dossier yi depuis démb maa ngi koy lire, mais dama yéemu si Yàlla, billaay wallaay. Ay da ngeen soo demee site FBI bi, am na sax doomu président, suñu président bi fi nekkoon, doom ji sax 518 fois la feeñ si dossier yi. Nga xamante ne affaire yi daal, c'est beaucoup plus profond que ça quoi. Yéeme na lool sax.
Sëñ bi Sëñ bi, gis nga àdduna bi ndeke, maanaam ndeke koo fi gis mu jékki-jékki rek lépp am tàkk, ñu ko ñu naan dañ koy fal président ak duñ ko fal nangam laay, ndeke tuutee louche daal. Ñi ngay dégg ñu naan la ay multimilliardaire la ñoo nangam nangam, dara nekkatu fi neen, ndeke dara nekku fi neen. Yow mam daan yi, man ba ma gisee turu yaayam ci affaire yi, man ci laa pare ci mbir yi. Ndeke kon gars yi, ça a été pensé et réfléchi. Xoolal ndeysaan musulman yu naïf yi, jour bi ñu gagné élection yi, nekk fii naan waaw, alhamdulillah, New York am na maire jullit, nangam nangam. Ndekete yow saay, gars yi dañoo préparer mbir yi de longue date, tout est calculé à l'avance. Ñi ils sont dans des années lumière à l'avance ci kaw gars yi.
Non, dafa leer, dafa leer.
Préparé nañ ba dugal yaay ji ci ay lobby, ne ko sa doom dana nekk nangam nangam ak nangam. Et puis préparé nañ les cinq coups d'après, bu nekkee maire ba pare lan mooy xew ak ban réaction la ñuy kii ak nangam ak nangam. Les musulmans naïfs nekk fii naan li lay naqari dafay bëri te doo ko mën a wax.
Non, yéeme na, yéeme na lool sax, bilaay daal. Man amoon naa benn question sax bu ma lay poser daal, maanaam ban raison la FBI décidé génne dossier yëpp si mois bi la? Diversion la Wala lan?
Non. Du FBI, ah, département de justice la. Mooy kii Du FBI.
Département de justice sax, ma belle.
Bon, man jàpp naa ne ñaari mbir la. Benn bi mooy, xam nga affaire Epstein yi, ñu ngi ko commencé woon na waxaat depuis 2020, fin 2024, début 2025, mooy bi Trump gagné élection yi noonu rek bees. Ci lañ commencé woon di chuchoter affaire yi. Trump defut réaction bu dëgër.
En effet, waaw.
7 mois après, Israël attaqué Iran. Israël bi muy attaqué Iran, li mu doon waaj mooy su commencé attaque bi, Amérique ñëw dugg ci guerre généralisée, ñu daaneel Iran, même s'il faut bombarder nucléairement. Mu gis ne loolu amul, Trump ñëw na def benn bombardement dem yoonam. Léegi Israël bëgg nañu attaqué waat Iran coûte que coûte, deuxième attaque. Et xam na ne amul levier de pression bu gën a rëy bu mu am contre Trump lu mel ni affaire Epstein.
Moment bi ñu commencé wax ay manifestation ci Iran ak ay ndax di indi nañ ay porte avions, indi nañ ay bateau, subitement nii rek ñu génnee affaire Epstein comme ça. Maanaam dara xewul, dara xewul lu bees lu dul manifestation yu am Iran, nombre de morts yi, gars yi di manipuler ay chiffres, Amérique déplacé ay porte avions rek ñu commencé génnee affaire Epstein. Lu tax? Parce que bëgg nañu def pression ci Trump pour au moins fi mu toll nii xam nañ ne bombe médiatique bii lenn rek moo mën a changer loo nit ñi seen concentration ci affaire Epstein bi, mooy guerre am lenn rek. Donc c'est un benn genre contre-feu la bu ñu créé pour fàtteloo nit ñi li nga xamante ne moom moo nekk di am. Te xam nañ ne suñ ko deful, Trump mën na reculer waat vu problème yi mu am yëpp ci en face de l'Iran ak li koy mën a dissuader pour mu mën a attaquer Iran dafa bëri yi ma fi expliqué fan yii yëpp. Loolu benn la te jàpp naa ne moom mooy raison principale. Mais si on pousse la réflexion un peu loin, mën nañ ko xoolaatee de manière inversée. Lii nag man sama xalaat la, mën naa am ma juum ci. Je lui donne pas beaucoup de crédit, mais mën naa am ma juum ci. Mooy amaana Trump moom ci boppam dem na ba xam ni mënatul attaquer Iran de façon frontale, te parewul pour une guerre généralisée, parewul pour une attaque limitée, parce que les Iraniens duñ ko nangu. Te xam na ne su jékkee-jékkee reculer ci loolu, il va perdre la face. Adduna bi yëpp danañ ko mbamb, ñëpp danañ ko ne, surtout opposant yi danañ ko ne néewal nga doole Amérique, tax nga ba waxu Amérique amatul benn valeur. Occidentaux yi yàkkamte woon nañ Trump. Léegi qu'est-ce qu'il va faire? Il va faire fuiter quelques documents ci affaire Epstein yuy laal dëkk bu nekk daanaka, laal réewu arabe yi, laal réewu européen yi, laal Amérique, laal nangam. Moom sax mu xaw ci ñu ko xaw ko jot daale. Bu ko defee, ça va préoccuper les gens, ñi ciy wax, ñi ciy wax, ñi ciy wax, bañ fàtte affaire Iran ndànk-ndànk. Parce que bu ngeen xoolee fi mu toll nii, proportion bi affaire bi jël, daanaka ñu ngi commencé di reléguer affaire Iran bi au second plan. Maanaam bu njëkk ba, il y a quelques jours de cela, saay boo ubbee journal yi, 90 % Iran, Iran, Iran ngay gis. Mais tey dem nañ ba balancing bi mu ngi nekk peut-être 70 à 40 % wala 60, 50 50 %. Tu vois Iran, tu vois Epstein. Donc amaana lii, encore une fois, sama xalaat la, mën naa am ma juum. Amaana moom ci boppam dafa sacrifier un peu ci image am pour laisser une bombe, pour que les gens puissent parler de cela, fàtte affaire Iran un peu ak pression bi ko ci gars yi doon teg, kañ ngay attaqué, tey la, tey la, suba la, gannaaw suba la. Pour loolu permettre ko mu mën a reculer ay bateau ndànk, commencé ne waa nañ ñëw négocier. Bu ko defee, gars yi danañ tal Epstein ba mu yàgg, ñu fàtte waxu Iran, mu ne leen léegi ñu ngi ci benn cycle de négociation, on parle plus de guerre. Bon, xaw ma nag lan mooy dëgg gi, mais analyste yu bari la ma njëkk a wax na le moom la ñu jàpp mooy ne dañ koo génnee, Israël ñoo ko def ak lobby sioniste yi pour pressionner, pour def pression ci kaw Trump pour mu attaquer Iran. Mais lii nag moom, wax dëgg Yàlla, man maa ko xalaat de façon inversée, c'est plausible. Maintenant lan moo ciy dëgg ak lu ci dul dëgg, nañ bàyyi quelques jours ñu xool ce qui va se passer. Su dee dem nañu ba weeru koor bi jeex te attaque amul contre Iran, ngeen jàpp ne sama deuxième théorie bi moom moo am. Kon c'était volontaire ñu fuiteloo document yi pour fàtteloo nit ñi waxu Iran. Su dee attaque am na ci diggante bi, aussi minime soit-elle, ngeen xam ne kon c'était de la part des lobbies sionistes et Israël pour def pression ci kaw Trump pour mu attaquer Iran. Ñaari possibilités yi laa gis.
Mais oustaz, bëggoon naa xam leen tamit mooy ñi nga xam ne ñoo yëngu si wàllu droit de l'homme, surtout am ñi nga xam ne ñooy xeex ak xale yi. Mais ñoom lu tax ñu kii total noppi total, waxuñ si ba léegi fi mbir mi gisoo kenn.
Diouf, daa mel da ngay nelaw ba léegi. Sëñ bi, ñi war a wax ñoom la seen tur nekk ci document yi. Lu ñuy wax, ku sa làmmiñ ku log ba fees doo mën a wax di. Maanaam droit de l'hommiste yi ak organisation yi, ña ko créé ak ña ko jiite, ñoom la seen tur nekk ci document yi. Sëñ bi, est-ce que yaa ngi comprendre? Mu ngi mel tey jii nga ñëw ñu ne la Mohamed Awal moom moo créé panelu Mohamed. Léegi Mohamed na wax ci milliards yi ñuy séddale, alors que Mohamed moom ci boppam jox nañ ko ci milliards yi. Lu muy wax? Ku log ba fees doo mën a wax. Ñoom ñooñu noonu, maanaam boo liiree document yi da ngay comprendre ne vaste hypocrisie bi am ci àdduna bi, les organismes, les organisations, les associations, les mouvements, ñi leen diriger ñëpp, ils sont ndeke infestés, ils sont compromis. Léegi kuy wax? Bu dee féministes yi ngay jël, Ñi gën a mag ci féministes yi, am gars yi am nañ seen vidéo, seen tur a ngi ci document yi. Soit ay góor jigéen lañu, soit ay lesbiennes lañu, soit gars yi kii nañ leen, soit nangam, soit nangam, soit lekk nañ yàpp nit. Lu ñuy wax, su dee droit de l'hommiste yi ngay jël, ña gën a mag ci droit de l'hommiste yi ña nga woon foofu di feetu, ñoom itamit di tëdd xale yu ndaw yi. Lu ñuy wax, su dee banquier yi ngay jël noonu, su dee avocat yi ngay jël noonu, su dee politiciens yi ngay jël noonu, su dee financiers yi ngay jël noonu, kan mooy wax? Kenn du wax. Tout le monde est corrompu. Moom kay fi mu toll nii nañ xam naa ne gars yi luñ mën ci gàllaaju fay wax ñu ngi koy def. Man moom fi mu toll nii li may xalaat mooy su ma fi Yàlla mayoon ci ñoom ay clients yoo xamante ne moom bëgg nañ ma defal leen affaire bu fay wax, ñu fay ma ci ay milliards, fii laay nar a jaaree nekk multimilliardaire ba faw. Ndax xam naa ne am na ñoo xam ne luñ mën pour ñu fay wax ji, pare nañ pour def ko. Bu ngeen gisee ku ci soxla nag, ne leen am naa gàllaaju fay wax yu baax a baax, nañ ñëw fay ma ay milliards, ma defal leen loo xam ne kenn du ci tuddati seen tur, même bu fekkee seen tur mu ngi ci document yi. Fii laay nar a jaaree tekki nag ba faw. Mohamed jugee Brésil, ma yónnee ko benn 500 millions dollars, mu jugee Brésil ñëw dëkk si Sénégal. Yéen ñi nekk ci live bi yëpp, ngeen jugee Modou Modou.
Kii dugal si réewu naar, xam naa réewu naar yi moom ñoo koy gën a soxla moom jamono ji.
Ah, am naa ci yu wóor de fi mu toll nii de, wax dëgg Yàlla. Ut bu ngeen gisee benn prince daal ci réewu naar yi wala benn président wala kii ci multimilliardaire yi, seen tur nekk ci kii bi, ne leen am nañ benn waay bu tudd Cheikh Baye, am na gàllaaju fay wax yoo xam ne moom bu la ko defalee kenn dootu tudd sa tur. Kii non.
Gappa Diouf.
Seen rite satanique yi dafa doy waar de, dafa doy waar de. Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, c'est gravissime en fait. Tu comprends que ndekee àdduna bi, li Yàlla doon wax ci ñi nga xamante ne ñooy jiite àdduna bi, saa su nekk ñu bon ñoo ci ëpp. Ndekete dëgg la. Et tu vas comprendre après lu taxoon yonent yi daan sonn, yonentu Yàlla Muhammad sonn, wàllu yi daan sonn pour baaxal nit ñi. Te li la gën a yéem mooy ki ko def wala ki ñuy askan mbir yi muy Epstein, de son vivant il était presque inconnu du grand public. Maanaam nit koo xamante ne xëy na ñu ci bari soo leen tuddalee turam, ça ne dit pas grand chose. Et puis mu mën a gérer vaste réseau de criminels bi ci àdduna bi. Am na benn jigéen bu turam nekk ci affaire yi ak photom bu mu yónnee, photo doomam bu mu yónnee waa ji. Da nga dafa jékki-jékki rek ñu yónnee ko somme bu nganda ngand ci compte bancaire am. Fekk dafa amoon problème ak quelques problèmes def kii problème mu xaalis, ñu yónnee ko somme bu rëy rëy. Mu yónnee photo doom ji, ndeysaan, liir bu ndaw boo xam ne xëy na ci ay quelques mois lay toll, di remercier waa ji. Mais après doom ji ndeke daf koo joxe, gars yi daggati ko lekk. Moom xale bu ndaw boobu. Ay, c'est gravissime. Su ma ba affaire yi génnee ba léegi, su ma rombee dégg majalicien yeeg kii yi nekk fii di wax ay nangam dagan nag, ay yonent bi nee naag kullu bidaatin dalaala, li lay métti dafay naqari, dafay bëri ba doo fa mën a taxaw di leen déglu, parce que daf lay won inconscience bi ñu toll ci monde musulman bi. Sëñ bi, ñu ngi leen di wax ne malaanu kaaba gi lañ jël jox ay rituel, ñuy def ay rituel satanique, ngeen taxaw fii naan kullu man ahdasa fi amrina haza rituel.
Man de fi mu toll nii dama tiit man, waaru. Depuis bi ma xoolee bi ma ci yi ma ci jot a gis ba tey, tiit ak jommeeg waaru. Mais man Cheikh Baye, bu ma ci amee question bi may laaj, man xam nga Sénégal fii tey ba fi yii nii déparé, amoon nañ mag ñi taxawaay buñ ci amoon. Mais loolu tey kenn du ci dégg, kenn du ma dégg, kenn du ci wax. Ku mel ni Cheikhul Islam Cheikh Ibrahima Niass ak Seydou Nourou Tall la yaakaar naa, ak Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, est-ce que nekkul kon ñoom yii lañ xamoon ba taxoon ñu taxoon jàkkaarloog seen système yii nii?
Dëgg Yàlla, ñi set ci àdduna bi moo leen di xool léegi de, ñëwal Sénégal gi de, ak xëy na ci borom kaala yu rëy yële ci Iran, ndax alhamdulilah ñoom rek lañ ci tuddul de. Waaye ponkal yi ngay gis fii ñuy taxaw ci kaw minbar yeeg ñëpp, buñ fi nekkul itamit seen kilifa nga ca. Sant Yàlla daal bi ñu Yàlla may ay kilifa yu set moom, wax dëgg Yàlla, sant Yàlla bu baax a baax.
Alhamdulilah, li ñuy mën a sant Yàlla bari na, waaye nag doy na waar daal. Gars yi daal war nañoo dégluwaat, waxtaanaat, xool jullit yi ñun ban taxawaay lañ am ci àdduna. Est-ce que ñun duñu ay figurant? Ñun yaakaar naa ñun dañoo seetaan si de.
Sëñ bi Sëñ bi Sëñ bi jullit ñi boo Sëñ bi, jullit ñi boo bëggee xam fu ñu toll mooy imam Kandour mooy nekk fii naan la imaamul xaq, foofu la jullit ñi toll.
bokkuñu de. Ñun dañoo ñëw seetaan si. Wallahi dañoo seetaan si.
Maanaam dañuy nekk suba ba jant so, dañuy xëy 8 heures ci suba ba minuit ci guddi di discuter ndax malaanu wasifa ci diine la bokk wala kurus ci diine la bokk.
Foofu la julli ñuy toll ak ndax wax Cheikh Tidiane dafa wax wahdatul wujud wala waxu ko. Xamuñ liy xew ci àdduna bi, ma ne la xamuñ ne sax dossier Epstein yi am na ak lan moo ci nekk. Waalu waalu waalu. Sëñ bi, julli ñi tardement gi ñu nekkee nattu Yàlla la yaakaar. Xëy na dañoo tooñ ab yonent. Ñun xam nga léeg-léeg Sénégal nga def dara, ñun da ngaa tooñ wàllu, mais julli ñi ab yonent lañ tooñ, moo tax li ñu dal dal.
Maa ngi ziyaare mbooloo mi, mbàyyi ni nga am jàmm. Mais sul kii koy wax di maa ngi nuyu ana Diouf wàcc na, Sëñ Cheikh Baye ak gaa yi fi nekk yëpp. Mais Sultan Ben Sulayem moom mooy kan ki doon joxe kuuri alxuraan yi?
Kenn la ci seen kilifa yi de. Man bëgguma di tudd seen tur yi ci réseau yi, mais kenn la ci kilifa yi nga xamante ne ci waa kii boobu la bokkoon, dëkk bu ndaw bu am alal jooju noonu rek fi gars yi di dem léeg-léeg fet.
Subhanallah.
Gis nga turam lam ci génnee ak lam def de. Xaw ma ndax gis nga ndaw sax nag, ndaw suñ doon junj Sànq ki joxe ki joxe kii kaaba gi.
Gis naa ko kay. Walaay gis naa ko.
C'est grave, hein? C'est grave.
Gis naa ko kay. Walaay.
Mais kilifaam gi, seen président wu dëkk ba, gis nga lam ci génnee moom itamit.
Mooy prince kii bi, prince Imarat bi.
Bul tudd tur.
Naa moom la.
Bul tudd turu dëkk. Ok, suñ toll nii àdduna bi dara wóoratut.
Il paraît que Cheikh Baye jéemoon nañ kii boobu li may wax nii moom, defe naa ça remonte 5, 10 ans ci ginnaaw. Il disait que jéemoon nañ fexe kii nu mu tuddati biiru Zamzam bi, ñu branché ko tuyau direct mu dem après, mais nanguwul dem quoi. Yooyu moom déggoon naa ko tamit 10 ans.
Am man am na benn kii bu ma gis démb daal, ñu doon wax ci affaire xar yi ñuy rendi ci ak xurba kii yi ñuy rendi ci kii ci yi xujjaaji di def, hadi yi xujjaaji di def. Ñu doon wax naan deret ji naka lañ koy mën a récupérer, parce que à ce qui paraît lañ ciy def ay rituel satanique. Donc ñu ngi doon discuter ci loolu. Am na ku envoyé woon kii Epstein email ci ñoom naan ko si on pouvait récupérer ces milliers de litres de sang, ça pouvait servir. Bon, après gisuma nag lu ci topp. Certainement dafa bokk ci document yi ñu génneewul, mais juste ça vous laisse imaginer quoi, ñun.
Maanaam lii yëpp si désacralisation màkk leen si jublu daal. Maanaam damay toog di wax ndax est-ce que sax dugaluñu seen yenn signe maçonnique yi aux alentours de la Kaaba te gars yi xamuñ ko.
Sëñ bi Sëñ bi, désacralisation wu lan? Désacraliser mu ngi, désacralisation mu ngi commencé ci bi la Ibnu Taymiya waxee ne waroo dem ziyaara ji yonent bi. Yow, ñaata musulman nga fi dégg alhamdulillah, waaw, dañuy ñëw débat ak Mohammed pour wane ne yonent bi kenn warul dem ziyaara ji ko? Désacralisation dafa weesu loolu. Désacralisation mu ngi commencé ci biñ la bindalee hadis ci saxiixum fulaan inna abi wa abaka fi naar, ne way juru yonent mu ngi safara. Sëñ bi, ñun ñoo daas paaka bi ñuy noonu yi di rendee jox leen ko. Sëñ bi, bu leen ma wax loo waaye yéen tamit. Désacralisation mu ngi commencé ca noonu yonent ba yu mag yi nga xamante ne ñoo doon xaddasana xaddasana di dugal musiba yi ci téere yi. Nañ bàyyi ñi, wax dëgg Yàlla ñi. Yow tey bu la Yàlla yi dimbalee nga dem umra wala nga am ko dem umra, laaj ko. Xoolal maqaama Ibrahim, soo fa ñëwee war faa taxaw, dafa am benn borom kaala gu rëy bu fay taxaw naan leen bu leen fa taxaw di ñaan, bu leen ko raay. Maqaama Ibrahim, laajal ku mës a dem umra wala ku mës a dem ci Rawdu yonentu, da ngay gis ay borom sikkim yu weex, borom kaala yu ngand taxaw. Boo ñëwee di war a tàllal sa loxo, ñu naan la fii du ñaanukaay, ñëwal nga romb rek, nuyoo nga romb. Maanaam yonentu bi kenn du ko ziyaar, kenn du ko ñaan, kenn du ñaan ci barabam. Pour ñoom loolu bokkaale Yàlla la. Sëñ bi, ngeen baal ma, mais clochard yu mel nii ñoom ñoo yées Epstein laa la wax. Ñaata jullit ngeen fi dégg ñuy débat ak ay sufiyanke naan leen yonent bi nit la comme ñun, gëneewuñu dara? Déggu leen fii Omar Sall la wax naan waaye juru yonentu nangam, wala vidéo boo def leen rëcc. Sëñ bi, kooku lu mu wax moo yées di Epstein def di. Bu fekkee déggu leen vidéo bi, ngeen wax ma, ma tegalaat leen ko. Sëñ bi, ñun nañ boole li ñu neex ak li ñu naqari rek, mais.
Démb fi daal ñëw rek Seydi Cheikh Baye di ko ñaxtu ci guddi gi.
Mais
Ba Baye Moustapha yéeg, mais moo en fait am lu fi kii yoon. Ah, benn live laa romb, fekk maa ngi koy laaj sax sama mbokk waxee bi ne leen man sama problème mooy bëgg naa ngeen dimbale ma ci li ma leen di gis ni ngeen di défendre que ne Yonent bi njabaroon nañ ko. Xadis boobu, maanaam yitte bi ngeen ci def njabaru Yonent bi, yitte bi ngeen ci def pour défendre ne wér na.
Man loolu daf ma yéem ba Mohamed sax mi naan ma loolu yëpp bañ kenn bañ comme li ñu wax ne Buxaari yi lu fa nekk wér na, te bu ñëwee xadis boobu wérul rek day dàq seen wax jooju. Waaye man dama gëm ni sax mbir mi gën na xóot loolu, parce que njaber nañu yonent bi. Xaaral ma taf live bi ak lañ ca bindoon waa ji boobu. Yàlla ñu Yàlla dimbali.
La xam na ne man mbir yi am naa ci lu ma métti lool, mais d'un côté da ngay sant Yàlla ci, du sant Yàlla ngeeju, mais sant Yàlla ci li nga yàggoon na wax nit ñi, di leen ci tënbi, di ci di attirer seen attention, ñu bañ laa déglu. Ñii di la tuumaal naan la ay chiite ngaat, ñii naan la nangam ak ñii naan la ay nangam. Loolu mooy gën a feeñ ci façon yu mel nii. Maanaam da ngay xam ne am na ñoo xamante ne danañ ci jaare yeewu ci li nga leen daan wax, xam ne tu étais au moins à des années lumière ci ñoom, da ngaa jëloon avance ci ñoom rek, moo tax mënuñ la woon a comprendre. Parce que man am na yu ma yàgg a wax depuis des années, lu ne ma dégg ko ci, lu ne ñu tuumaal ma ko ci, nga dem ba mujj gi nga noppi seetaan leen. Léegi yu mel nii suy génn, danga naan alhamdulilah bi leen ko Yàlla wane. Non, sëñ Jabel, xam nga waa ji nii mooy Ibrahima Raqim, daan mës naa ñëw ci live bi, xaw ma ndax di ngeen ko xamee. Mohamed, yaa ngi koy fàttaliku, daan na ñëw ci live bi léeg-léeg di fi def débat.
Mos na fee ñëw.
Waaw.
Ñaar yoon xaw ma.
Voilà, benn profil bu weex la defoon. Dafa am benn centre. Ngeen baal ma nag, du wut ci wax ci nit wala, mais dafa am benn centre boo xamante ne dafay def ruqiya. Centre bi comme genre clinique la ko def, maanaam liggéeyam mooy daf ne dafay def ruqiya. Li ma leen di wax nii yëpp nag am naa ci preuve, yëpp am naa ci preuve. Xëy na am na yoo xam ne duma ko wax. Suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, dafay jéem a yee nit ñi wala dafay jéem a wax nit ñi que ne leen ay affaire u njabar yi amul, ay affaire u sangu saafara yi shirk la, ay affaire u nangam yi bidaa la, bu leen ko def. Alors que moom centre am bi muy def, ku fa dem daf lay jox saafara, daf lay jox cuuraay, daf lay jox ay diw yooyu diwoo, maanaam ay parfum yooyu diwoo. C'est-à-dire li muy tere nit ñi, ñi dem ci Jabel mu defal leen ko, wala ñu dem ci Irada mu defal leen ko, moom lay def ci centre am bi. Je parle en connaissance de cause, avec des preuves. Te ku weddi, mën naa laa jox numéro centre am, jox la adresse, nga dem fa su couvert ka da ngay dem pour def ruqya, nga xool. Danañ la jox saafara, léeg-léeg sax soo moytu ñu jox la ñeenti butéel yu xonq cur, jox la looy diwoo guddi booy tëdd ak boo yeewoo, jox la cuuraay booy suuroo. Te ñoom ñooy ëlbati ko après naan la sangu saafara bi daal. Donc ñu mel nii suñ ñëwee di défendre que ne yonent bi njabaroon nañ ko, seen business la ñuy défendre, parce que xam nga mënoo gëmloo nit ñi que ne leen njabar am na, kaay leen ma jox leen luy toj liggéey, kaay leen ma jox leen luy toj njabar, boo ko jaareewul ci yonent bi, parce que mooy gën a acceptable ci jullit ñu bari. Donc il faut ñu xool fu ñu koy jaaree ne la yonent bi sax affaire yi jàppoon na ko, kon yow yaay kan ba affaire du la jàpp? Mais man jàpp naa ne quand même nit mën nga expliquer njabar ak mauvais sort ak bët ak nangam sans pour autant nga ternir image yonent bi. Wallahi alazim, gis nga lii xew ci affaire Epstein bi ak désacralisation bi nga xamante ne yenn jullit ñi def nañ ko. Je vous le dis aujourd'hui, su ngeen su diisee ci seen nopp yi, ngeen baal ma ko. Ñi ko gën, ñu ci gën a yées dafa commencé depuis ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak naafeq yi fi yonent bi bàyyi ginnaawam. Yéen jaaxalu leen tey mu am xadis yoo xamante ne noonu l'islam yi suñ bëggee désacraliser l'islam, bëgg attaquer l'islam, ci xadis yooyu la ñuy jaar. Jaaxalu leen. Lan mooy lan moo maanaam dites-moi lan lay signifier, lan ngeen bëgg a signifier? Li ma bëgg a wax ni sax duma ko wax, mais mbir mi dafa sori fu mu jugee en fait, dafa sori fu mu jugee. Bis bu asamaan si xiinul, après li ma bëgg a wax dinaa ko wax. Daa mel ne asamaan si daa xiin.
Wallahi Yàlla xam na ko. Maanaam démb dama romb live bi, ma ne non, attends, maanaam lii nii après taxaw wéral ko, dëggal ko mu doon dëgg, ban sens lay apporter nit ñi? Ak aussi naan xaw ma ba muy xayaal di def nangam di def im. Waaye léegi bu fekkee Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom la ñu mën a njabar ba yóbbu xelam ba muy wax loo xamante ni amut wala di xalaat di def, waaw, kooku kon kay après man Jabel mën naa toog mu ne ah lii kat kon est-ce que nekkutoon li tax mu wax li dañ koo njaberoon dugal kowul ci Yàlla en fait.
Jabel benn jour mas naa laaj benn waay, moom sa da doon défendre Da doon défendre kullu ma fi saxiixi saxiixun. Xam nga man loolu bokkul ci sama gëm-gëm. Mais bon, bi muy défendre loolu, ma indil ko xadis boobu par exemple, ma ne ko léegi man laajuma la sax ndax affaire bi am na wala amul woon, ndax naka la mën a nekkee ak yooyu. Li ma lay laaj rek mooy comment se fait-il ku mel ni sang-sang yi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne toog na 6 mois yoo xamante ne nii benn yahud ngeen wax ne njabar na ko, mais kenn xamul événement boobu ku dul kenn nit. Sëñ Jabel, hadis bii mennam soxna Aïcha lañ ko attribué ne moom moo ko nettali, mennam soxna Aïcha. Foo gis riwaaye bi soxna Aïcha ngay gis ñu askan ko. Ana yeneen soxna yonent bi? Wala dañoo demoon Mozambique wala Afrique du Sud vacances? Ñoom yëguñu woon ne seen borom kër tawat na wala njabar jàpp na ko, nettaliwuñ ko. Sëñ bi, ana yeneen junne junne saxaaba yi nekkoon Médine? Médine jamono jooju y avait minimum 10 000 saxaaba, minimum 10 000. Sëñ bi, xikaaya bi su wéroon, même bu ko jullit ñi nettaliwul, naa feexee danañ ko nettali pour ngéeju ci reetaan ci. Mais kenn nit kese moo ko nettali, kenn nit, wala moom lañ ko askan bokk, parce que man gëwuma ne moom moo ko wax, mais kenn nit lañ ko askan ci loo xamante ne nee nañ duré na 6 mois. Xanaa jamono jooju daanul julli, daanul jiite julli, daanul joxe ay directives, daanul juger nit ñi ñu amoon contentieux, te moom moo nekkoon qadi bu mag bi. Wala bokk feebar bi daka daan dikkal rek, su jullee ba pare, su waree julli ji feebar bi wér. It doesn't make sense. Foo ko xoolee da ngay xam ne it doesn't make sense. Mais dugal nañ ko ci seen téere yi pour lan? Pour bëgg a désacraliser loo xamante ne lu sacré la ci jullit ñi, muy sayyidina Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mais du lii kese, wallahi du lii kese, am na yu gën a doy waar. Et ñu mel noonu nag. Waaleykum salaam Sultaan Mohamed, maa ngi lay ziar bu baax. Sultaan, tey moom wax dëgg Yàlla war nga maa yónnee ci dollar yi nag. Tey moom bëgg naa dollar yu bari. Waaw, dama am kii, yónnee ma dollar yu bari.
Doesn't make sense.
Donc Ah.
Doesn't make sense bi moom.
Lu la Cheikh Baye waxal, yónnee leen ci dollar yi, ngeen tàppata live bi, ngeen yónnee fleur ba mu dalee wax ba léegi ngeen ni.
Non.
Aussi ci qualité information yi tamit, li Cheikh Baye doon wax sànq, maa ngi dégg li Cheikh Baye doon wax sànq ba léegi, depuis presque 15 minutes maa ngi lire ci Twitter ñu bari ñu koy expliquer ne am na benn senior officier bu américain bu wax ne gouvernement bu Trump bëgguñoo kii, maanaam bëgguñoo def guerre bi, mais Israël moo ko bëgg, comme par rapport ak li Baye Cheikh Baye doon wax léegi ak dossier Epstein bi. Maanaam loolu sànq ba léegi maa ngi gis ñu koy gën a kiiyaat. Ça veut dire kon yéen jot ngeen ci boobu, xam nga analyse laa ko mën tuddee wala xam nga xibaar laa ko wax, mais de toute façon mi ngi kii lu bari ñuy expliquer ne Netanyahu ci boppam mooy def pression bi, mais Trump bëggutul dara ci affaire bi.
Non mais sëñ Irada, yow live Mohamed bi, gars yi dañoo xamul qualité information yi ma leen di jox ak yi ñu fiy jëlee. En fait, suñ ko xamoon, wallahi dañ koy jënd ak seen xaalis, dañuy ñëw joxe ay centaines de dollars pour jël qualité information, parce que soo leen ko bàyyee de, suñ leen bàyyi woon nii, non seulement mën nañu toog lu yàgg duñu am accès ci information de première main yu mel nii, te pourtant lépp luñ fi jëlee comme information, en tout cas ci wàllu géopolitique ak wàllu analyse stratégique yi, mosuñ leen fay jox information ci live bi ñu ñëw ne information bi avéré wut. Maanaam du ngeen fi mës a jëlee fausse news, fake news. Donc yéen tàppate leen rek ngeen bañ. Maanaam xoolal live bi mu tàkkee ba léegi, depuis ci 9 heures ci suba ba léegi, xaw ma 10 heures, 50 K lay doog a toll, cinq partage. Fleur yi moom dama kaa jëlale, mu ngi mel dañoo téye seen loxo yi. Maanaam yéen li ngeen waroon def mooy su ngeen xëyee da ngeen tafal numéro bi ñu yónnee Wave, tafal numéro bi ñu yónnee Orange Money pour gars yi mën a sawar pour waxtaan. Waaye déedéet, da ngeen di toog di jël ay information de première qualité. Am na ñoo xam ne tey jii jëlee nañ fi ci temps bu ndaw bi, xam nañ daanaka li nekk ci dossier Epstein yi, am nañ ci une idée te sonnuñu, dañoo toog fi ñu toog ñu jox leen ko. Te buñ leen bàyyi woon pour ngeen dem wuti ko gratuitement, du ngeen xam sax fu ngeen di tàmbalee. Soxna Mami, jërëjëf, yow moom amoo morom, yow ak Baraka ak Abdoulaye Gueye, jërë ngeen jëf, yéen ay jàmbaar ngeen. Waaye gars yi, macha Allah daal, li Yàlla xam doy na. Te dañuy xoolal, ñi ngi waxtaan lu am solo lu toll ne ak enjeu yu rëy yu mu toll nii, 100 et quelques personnes ñoo fi nekk. Su fi benn werante bu ñàkk solo, ay nangam xaram na, nangam bidaa la, wala gis nañ Ahmed Lo Lagon, xaw ma benn restaurant bu tudd Lagon, xaw ma dégg naa foofu la demoon toog ak benn naar, ay jigéen yoo xamante ne dañuy sol lu léger ñëw di kii. Léegi tey nga gis fi 500 personnes ñëw taxaw di déglu. Daa mel ni Iblis dafa am nu muy envoyé affaire bi ci xolu nit ñi. Su waxtaan yu ñàkk solo yi ñu amee, nga gis ñoom ñëpp ñu jóoru si comme ñuy génnee ci biir suuf si.
Abonné leen tey aimé Di partager, di participer, di envoyer ay cœur.